Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Seet si waat Papis Xarañ Lo, ah, ñëw fi këram, fekk ko fi, fekk fi couronne bi. Couronne bi nag moom la gars yi di wër, ndekete fii lañ ko kaaw. Xam naa dañuy bañ gars yi yokk su dem Lac Rose, ah, fekk ko foofu jël ko. Ñu gëj a gis roi bi Modou Lo depuis combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène 2019, mu waroon a bëree, Yàlla dogaloon mu am blessure. Boobaak léegi nag yaakaar naa ne blessure bi wër na, ndax gis nañ ko muy entraîné ba moom dëggal na ni mu ngi ci jàmm, macha Allah, yàlla na jàmm sax. Ñu seetaan démb benn combat nag, coow li bari ci ginnaaw ba Boy Niang daane ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, ñu ne xaar bi moom mënatul nekk. Modou Lo moom couronne bi ak lu mën a xew dana ko teg mu nekk en jeu, parce que gars yi nee nañ dafa bëgg a bàyyi couronne bi, dafa bëgg a bàyyi làmb, daf ko waxul, mais bàyyi na làmb. Waaye kii moom bras droit am la, muy Papis. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, ndax lu leen intéressé la, ndax Modou Lo mu ngi ci làmb ba léegi, moom moo war a leeral noonu. Papis, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Lamine, maa ngi lay nuyu di la fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant suma maam, di ñaanal suma maam fi mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana, ak suma goro Alaaji Bàcc ak képp ku dëddu, xam nga, suñu borom xaare la àjjana. Di nuyu mbokk internetu Lutte TV yëpp, di leen wax namoon nañ leen, namoon ngeen ñu, mais ñoo leen raw. Xam nga, comme Lamine moom, xam nga, day jékki-jékki rek fëx siif ñëpp, xam nga. Waaw, te yow moom suñu waay nga, xam nga, gis nañ liggéey bi, ñu ngi gis, xam nga, décoration bi. Di ñaan Yàlla oto boobu Yàlla nekk lu la jig, xam nga, ba yeneen i oto topp ci ak yeneen i site ci barke Seydina Muhammad. Di leen fay, di leen dalal jàmm bu baax, di nuyu tamit sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu suma soxna ak ay waajuram, sumay goro, xam nga, di nuyu sunu waa kër, samay xarit yi may àndal, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di nuyu Sénégal, yaay, di nuyu suma copain tamit Badou Pape Aline, di ko ñaanal jàmm ak famem Ngule, xam nga, di nuyu Modou Lo bu baax tamit ak ay soxnaam ak ñëpp. Yaa di leen dalal jàmm, di wax joyeux anniversaire à Medouna, tey la anniversaire am, di ko ñaanal jàmm, gudd fan, wér ak njabootam yëpp.
Papis, léegi kenn gisatu la, comme ni Modou Lo réeree rek noonu nga réeree. Papis moom mu ngi ci voyage yi di dem ak ñëw rek. Da nga nekk ci business yi wala lu xew?
Waaw, ñu ngi ci business yi, ñu ngi ci business yi, xam nga, parce que góor moom moomul toog, xam nga, góor moomul toog, te rawatina boo amee soxna, xam nga, am yu la war, am famille, am ay xarit, am ñoo xamante ne yaakaar nañ ci yow donte juróom la. Kon yow toog waratu la, nelaw ba doyal sax waratu la, xam nga. Looloo waral des fois ñuy génn di làmbatu xool. Waaw, parce que góor moom moomul toog, yaa am gën a xam, waaw.
Lamb ji yaa ngi koy topp ba léegi, di ñëwee stade di nëbbatu, wala da nga ñëw rek toog sorko jàpp sa njàmbur, wala instant bi dundatoo làmb?
Non, si, maa ngi man làmb laay dund, dund làmb kay. Mais ma ñëwee ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, demaguma benn làmb. Làmb démb bi bëggoon naa dem, mais xam nga sama gaay yëpp, sama gaale fii la ñu seetaanee làmb ji, sama xarit yëpp, xam nga, fii lañ nekkoon. Donc ambiance boobu rek du ma ko bëgg a raté, da nga koy namm, yaa ma gën a xam. Moo tax xaw a ñu toog fii dundandoo ko gaay yi quoi.
Làmb démb bi noo ko gisee?
Waaye làmb démb bi moom gëj nañ gis làmb ju mel nii quoi. Bon, bu dee ci côté ambiance, gis nañu loolu, mbër yi ñëw nañ, xam nga, indi nañ forme, macha Allah, indi nañu mystique, indi nañu bëre, indi nañu supporter. Làmb ji neex na, Boy Niang am na ndam, yee, yàlla na ko ndam li jig. Noonu làmb ji neex na trop trop, macha Allah. Xam nga, Di féliciter Boy Niang, di encourager Balla Gaye bu baax a baax, di xamal nit ñi ne làmb noonu la. Démb damay seetaan ay yenn supporteru Balla Gaye yi, xam naa ne mer moo leen jàpp, xam nga, mais dama leen di comprendre. Mais bon, dama d'accordul ak ñoom ci benn côté que na Boy Niang bàyyi, na Balla Gaye bàyyi làmb. Mais pour lan muy bàyyi? Boy Niang moo ko daan. Boy Niang, c'est un très grand champion. Xoolal ñan la fi daan. Des fois dama doon dégg ci yenn analyse yi sax, ñu ci bëri dañuy jox Balla Gaye favori bu mu ëpp. Bon, am nañ ci droit, mais Boy Niang champion la. Boy Niang amul ku mënul daan ci làmb. Xoolal dem bëre bi mu bëree benn bennal, bëre ko Balla Gaye, nekk à l'aise, daan ko avec la manière, dem ñibbi. Mais Boy Niang champion la. Balla Gaye dañ ko war a encourager, xam nga, gëmloo ko ne ko ki ko daan war na ko mën a daan. Ah.
Kenn jëlul avance pour daan.
Kenn jëlul avance pour daanu. Te Balla Gaye mi ngi jëm ci Eumeu Sène, mais nañ ko encourager. Où est le problème? Fii nit toll na fi nu ëpp ni Balla Gaye toll, mais bi mu ñëwee daj coono, entraîné, mais dafa ñëwaat en forme. Mais donc li ñu koy souhaité mooy mu ñëwaat nekk ci entraînement yi te xam ne làmb ji mi ngi ci kanamam. Mook Boy Niang, incha Allah, mën nañ bërewaat, pourquoi pas. Léegi lan moo tax ñu war ko bàyyiloo? Ñi koy bàyyiloo, est-ce que bu bàyyee ñoom ñoo koy jox dépense, ñoo koy jox pour mu faj ay soxlaam? Non, nañ ko encourager parce que làmb lañ ko xamee ba bëgg ko. Donc victoire ak défaite ak match nul ñoo ànd ci làmb. Kon kay xanaa bi ko Eumeu Sène daane ñu ne ko bàyyi, mais Boy Niang champion la, daf ko war a daan, mu daan ko. Après day tourner page bi, entraîner, focus di nekk ci kanamam, jublu ci Eumeu Sène, xool lu ko fa Yàlla di may. Loolu kese.
Balla Gaye dem, ban erreur la def ba perte combat bi?
Bon, ban erreur la def ba perte combat bi? Peut-être ñoom bu ñu toogee seetaan dinañ ko.
En tant que koo xamante ni bëgg nga làmb, du dund làmb, xam ko techniquement, moom ban erreur la def ci biir?
Bon, man boog erreur bi mu def mooy moom dafa jàpp kut koo kut ne day ñëw jële fi Boy Niang dem yoonam. Man pour man loolu la jàpp. Moo tax boo gisee ni muy tibbee suuf ak ni mu tëbee dóor sax, loolu dama ne koo respecté xanaa doo ko def noonu quoi, pour man boog sama gis-gis. Mais tamit bisu defet du bisu ndam. Waaw, bisu defet moom ay erreur rek ngay def. Après yow boo daanoo ba egg sa kër, peut-être ci ngay comprendre. Mais Balla Gaye nit def na fi erreur bu nekk mu daan ko. Donc bisam moo jot pour mu def erreur ñu daan ko. Def na erreur, daan nañ ko. Après day tourner page bi, xëy suba dem entraîner, focus ne ci kanam, Boy Niang focus ne ci kanam, làmb jaa ngi seen kanam.
Physiquement tamit nan nga leen gisee bi ñu sumee ko? Lan la sa xel nga njëkk a jàpp?
Physiquement mënuñu nekk benn, parce que Boy Niang depuis que mu commencé ba léegi même forme bi lay yor, dina évoluer tuuti, mais doo gis fat bu bëri ci yaramam, maanaam graisse bu bëri ci yaramam, xam nga, parce que tey moom athlète la, Boy Niang athlète la, xam nga. Balla Gaye tamit, bon, amoon na ay temps mu meloon ni Boy Niang, mais peut-être am lu ko dab ci diggante bi ba mu demee nii, mais donte nekkul lu ko gënal. Mooy li ma la wax rek, des fois da ngay def benn affaire doo ci rendre compte, mais après loolu ci ngay rendre compte que ne yow erreur nga def, xam nga. Mais tamit erreur boobu da nga koy jéem a rectifier, nekkaat ci li nga war a nekk. Après làmb jaa ngi seen kanama. Mais physiquement moom, franchement démb Boy Niang moo gën a taxaw physiquement. Kenn du ne Balla Gaye amul doole, kenn du ne physique taxawul physiquement, mais mënuñu nekk benn, mënuñu nekk benn.
Mais li ñu doon gis ci Balla Gaye, doole bi ñu doon gis, explosivité bi, souplesse bi, yaakaar nga ne mën na liggéey ba loolu lépp, ba loolu yëpp ñëwaat?
Waaw, mais est-ce que dina daj coono boobu pour mu ñëwaat? Waaw, parce que loolu coono bu bari la laaj. Waaw, dina laaj coono, dina laaj liggéey bu baax a baax. Tey am na ñoo xamante ne Balla Gaye moom kenn gënu ko xam yoon bi, moom ñoom Aziz, xam nga. Tey xam nañ ne am na yoon boo xam ne bu ñu fa jaaree biir sax dootuñu ko gis, donte bu dee dañ koy dindi après opérer ko sax dindi ko dañ koy def. Xam nañ yoon bi. Donc est-ce que dina leen ko jaral? Peut-être ak combat yi ni mu teglantoowee nii, je ne pense pas diggante fii ak combat mbir yi ñëw mu loolu yëpp deñ, mais mën na liggéey bu baax ba bu sumeekoo dinañ xam ne Balla mi liggéey na, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Boy Niang daan na. Léegi nag dañ doon wax mënul daan poids lourd, mu daan ko nga xamante ne moo jeexal poids lourd yi, muy Balla Gaye, daan ba daan borom couronne bi deux fois. Boy Niang bokk na ci cercle VIP yi, mais ñu bari, amateurs yu bari, depuis combat bi jeex ak léegi seen combat ak Boy Niang la ñuy wax. Ndax combat boobu bëgg ngeen ko?
Combat boobu Malaw waxu ko de, Malaw ak Pape Sarr waxuñ loolu de.
Malaw, Pape Sarr, Malaw koy bañ, ragalul loolu.
Non, ñoom Malaw yabuñ ñu de.
Yéen kay.
Mais non, mais damay tooj rek, damay tooj Malaw ak Pape Sarr quoi. Ah, loolu la gars yi wax. Ah, loolu de moom bu ko gars yi bëggee moom kenn mënu dara, ndax fi ñu toll nii moom moo wax la dëgg. Modou lu mu am, Yàlla xam na ne bëre moo ko gënal fi ñu toll nii. Yàlla xam na loolu.
Modou bëre bàyyi na ko, da koo waxul rek, mais bàyyi na bëre.
Sénégal moom chaque jour man des fois nit kii ma sax ne waaye Modou dafa bàyyi, man la waa dafa bàyyi. Parce que tey mooy li may wax rek, koo xamante ne làmb mooy gagne-pain am, xam nga, ci lay liggéey, xam nga, ci lay tedd, ci lay xam nga, ci lay def ay besoin am, ci lay xam nga. Kon kooku tey mënoo ñëw rek, xam nga, nga ne ko bàyyi na làmb nii nii, blessure mën na dab ku nekk. Xam nga mooy li ma chaque jour nañ encouragé nit ñi, parce que nit ñi ci làmb lañ leen xam. Donc bu leen dara dalee ci làmb nañ leen encouragé ñu ñëwaat. Te Modou musul découragé sax, jarul encouragé, xam nga. Ñu ngi ci entraînement am, billaahi bu avance bi ñëwoon tay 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 tay, waaw, bu subaa ñu versé ko ci compte bi de.
Avance Boy Niang bu ñu ko indi woon suba suba ngeen jël.
Man de loolu leer na ma man. Non mais parce que làmb moo ñu fi bàyyi, ñun ñaan nañ yàlla saison bi balaa muy jeex ñu bëriwaat ci ñaari combat rek, jéem a rattraper lu ñu passé suñu ginnaaw, parce que dañ toog lu yàgg bëriwuñ, xam nga. Donc da ngay namm làmb yi, man mii noonu laa namee làmb.
Mais est-ce que du jar sax ngeen xool lu nooy ba tege Modou ak Ama de côté ba ñëwaat? Xam nga ay nee nañ boo gëjee ci làmb da ngay perte repère, gëj a bëre beeg yooyu noonu.
Lu nooy mooy comme kan?
Man kay du ma fa tudd kenn nan.
Non mais la mooy lu nooy, lu nooy fi ñu doon ni Modou bàyyi na am lu nooy, Modou bàyyi na am lu nooy. Modou seetaanal combat am ci suuf ba fii amul lu nooy, ba ci ñoom Buuba Jóob ak maanaam ñi mu jot a bëreel ñëpp amul lu nooy. Combat yu metti la bëre ba yàlla indi ko fii tey ba mu jël couronne bi, xam nga. Donc lu nooy amu fi, Lamine.
Boy Niang tam, Boy Niang moom bañul lool, parce que moom nee na combat royal ñëpp ko bëgg, waaye nag seen runkum dajeeg Boy Niang dina yéeme de. Xale ndax du doole, xale ndax du feeñ foofu.
Doole xale, Boy Niang ak Modou magante wuñ, même génération la, même génération la. Boy Niang même génération la moom Modou bon.
Mag, Modou mag.
Non mais Modou bu ko magee tamit ay benn at looy doon, ñaari at. Yeah, mais Boy Niang Modou mënu ko fi magee mag yoo xamante ne xam nga tey daal bu leen làmb boolee, ma ne bu leen làmb boole woon tey tey ñu bëree, loolu du problème.
Boole na leen tey tey.
Amul problème.
Mu sax la leen boole.
Xam nga léegi di kese naxul bëy ay wax nii nii kese, xam nga. Mais incha allah man xam naa ne man bu ñu jaaree fi ñu war a jaar, wax ak ñi ñu war a waxal, incha allah du yàqoo si ñun.
Du yàqoo ci yéen.
Déedéet, loolu moom leer na.
Kon Ama nu ngeen ko def? Parce que Ama tamit da ngeen a jël avance am bu ngeen fi yéen nag billaay bu ngeen jëlee Boy Niang bàyyi fi Ama kenn du leen ëpp coow.
Ah attends, ñun bàyyiwuñ fi Ama jëli keneen. Bu doon instant bi Ama amul combat dañuy bëree, kon kenn waxatu ko. Mais Ama mi ngi focus si combat am, wut lu mu yóbbu këram. Modou tamit day wut lu mu yóbbu këram. Loolu kese la, mais du tere ku xaw ma nu ko Modou di waxee. Waaw, ku lekk Ama tëdd pom, loolu koy jaruloo sax. Ama ak Modou ala kuli xaal bu leen fi suñu borom boolee dañuy bëree, bu leen fi suñu borom bàyyee bokk dañuy bëree. Loolu kay kenn mënu dara, incha allah.
Bëgg nga ngeen bëri ñaari combat ci saison
bi. Eh bien sûr, parce que loolu la nit ñi bëgg, loolu la amateur yi bëgg. Ku ci njëkk a ñëw ci ñoom ñaar, ku ci njëkk a pare nii, gars yi njëkk a pare ak Modou, Modou pare na. Actuellement Modou pare na pour bëre.
Dans 3 mois bu ñu andi woon combat wala avant koor Modou mën na bëri.
2 mois et demi, 2 mois Modou da koy bëre. Modou nii nii chaque jour mi ngi entraîné, chaque jour, chaque jour mi ngi entraîné. Yeah, Modou depuis nekk États-Unis fan yee sax da doon entraîné. Yeah.
Kon yow dalal nga xelu supporter Modou Lo yëpp que ni Modou Lo pare na sur tous les plans pour takkaat ngembam, parce que ñun ñi nga xamante ne ñu nekk sax ci milieu, parfois nit woo la ne la sawaay Modou moom dootul takkati ngemb, di la ko gëmloo, parfois sax nga xaw ko gëm ak façon bi ñu la koy wax.
Modou bi ma gis jamono ji, man sama bopp personnellement gëj naa gis Modou bu mel nii. Modou boo xam ne ci engagement ci lépp, day xëy dem salle, ngoon gi mu dem dîner wala mu dem contact gi ci koo xamante ni jëloo avance. Kon ça veut dire que am na lu mu bëgg, xam na lu am na lu mu fu mu teg bëtam, parce que xam na li ko war a may li ne ci kanamam, moo tax mi ngi ci. Donc actuellement li ñuy def mooy toog xaar rek, waaye xaar promoteur yi, xam nga, que muy Luc Nicolaï, xam nga, moom lañ lekk avance am, que ku mu mën a tëddoon, xam nga, que muy jàmbaar yee ñun moom, xam nga, pare nañ quoi, waaye pare nañ nii nii nii, pare nañ pour bëre. Yeah. Waaye ñoom ñëpp laa la wax kay moo.
Ñooñu kay fi des instant bi.
Ñëpp a maase.
Ñoom kay ñoo fi nekk instant bi, ñi ci des ñëpp bëri ngeen ak ñoom. Xanaa Tapha Tine du Tapha Tine nag février lay bëri.
Waaw, février, ñun ñaanuñu yàlla toog ba février te nekkuñ ci préparation combat. Loolu.
Kon mun leen xaar.
Non.
Parce que février lay bëri.
Ñaanuñu ko yàlla, xamuñu nag lu suñu borom di def, mais loolu nekkul lu ñu gënal ñun. Bu ñu sañoon février day fekk ñu naan un mois de si combat bi, wala ñu ngi waajal open press, wala signature bi tey. Loolu lañu ñaan yàlla, mais ñaanuñu yàlla toog nii rek, toog nii, loolu nekkul lu ñu gënal waaw.
Jeex na tàkk. Ñu gis tamit beneen affaire boo xamante ni day jël temps lu bare bare ci làmb, muy préparation mystique bi. Waaw, dernière bouteille yi. Loolu tamit ban gis-gis nga ci am? Parce que léegi day def presque 2 heures de temps ci géew bi.
Waaw, loolu dama ne peut-être ci sëriñ si la, ci sëriñ si la, parce que bëri na sëriñ si yoo xamante ne dafa bëri folklore. Tey je pense que ne lam boo joxee nit dara moom, xam nga ne lépp mënul dugg ci géew bi, mais am na ñoo xam ne dañ la naan sama lii na dugg ci géew bi, sama lii na def lii. Mais tey ku ci mel ni mbër bu mel ni Modou, ñu ci bëri dal naan saay yii yëpp nañ indi ma sangoo ko. Bu ñu duggee ñun xoolal suñu combat yëpp, suñuy adversaire duñu njëkk a pare, duñu njëkk a pare, dañuy pare. Au contraire, dañuy bu ñu paree gis na yow li nga dese bëri na, ñu téye suñuy quelques bouteilles taxaw di la xaar. Boo desee quelque ñu sotti pare ci. Duñ bëgg a sotti lépp nag quoi, mais dañuy teel a pare. Xam nga tey ku ci nekk nag luñ la tegtal ak làmb ni mu méttee, fu ne da nga fay dem. Tey mënoo dem ba Guinée Bissau wala nga dem ba Mali, ñu jox la benn affaire ne la ci biir géew bi nga koy def nii ak nii, xam nga nga ñëw nga pasar pasaree ko wala nga def ko nii. Après yow lu am sëriñ bi mën naa am lay. Mais tey ñoom bu ñu jàppalee gars yi ci yooyu rek, sangoo ko rek ci biir stade bi wala whatever, xam nga peut-être mën na bañ a egsi foofu. Mais gars yi tegtal rek la ñuy def, tegtal yi ñu leen jox am defal li defal li. Bien vrai que démb toog nañ ci ba presque 22 heures, xam nga metti na, mais tamit xam nga da ngay xam ne ñii di def lii dañ leen ko defloo rek, xam nga. Mais làmb moom mooy li may wax chaque jour rek, mystique moom moo ci gën a tuuti quoi. Waaye mystique moo ci gën a tuuti, waaye moo ci gën a tuuti. Entraîné ba am doole wow comme ñëw, xam nga ñeme li ngay def, wóolu ko, ñëw. Mystique complément la. Li daan bëri demul stade, li daan bëri demul stade. Ñu ci bëri mooy li ma wax rek, ay folklore la, xam nga. Ba pare sëriñ si nañu gën a moderniser waat seen liggéey quoi.
Bëri nañ torop torop torop.
Torop, te ñu ci bëri ay fake sëriñ lañ, ay ñu ci bari wallahi lazim jàpp nit ñi nekk ci kaaw bi, xam nga, di leen encaisser, di def du n'importe quoi. Li ngay def seetuloo ci sa borom, te yow nga ne yàlla ngay ñaan, xam nga. Ñoom tamit ñi nekk ci kaw nañu ubbiwaat seen bët bu baax ñu xool. Sénégal dafa bëri folklore trop. Da ngay gis nit nii tey nii ngeen tourné nekk vite fait, nga tourné gis ko mu lal si jaada. Xam nga am na ñoo ci xamante ne nag yàlla suñu borom may na leen, mais am na ñoo ci xamante ne bon dañu ñeme yàlla rek.
Kay combat bi avant muy am ñu bari taxaw nañ ni du am le 1er janvier lamb du.
Daal loolu yëfu yabaate la, xam nga nit waajal bisam ba mu des nii. Ay nit am na ay nit yoo xamante ne mënuñu am information ci mbër bi lu dul ci réseaux sociaux yi. Donc boo leen di jox ay fake news, kon ñooñu da nga leen di sonal quoi, xam nga. Ba pare tamit journalistes yi ngir ñu baal ma, mais xam nga dañuy jël ku ne ñu tàllal sa micro, xam nga tey wax bu ñaaw ñu génnee ko. Te pourtant tey war nañ mën di dagg yu bari, wallahi yu bari ñu dagg ko, parce que boo xamee ni lii soo ko génnewee saa yi day yàq. Non, mieux vaut que nga dagg ko. Pour man foofu la professionnalisme nekk. Tey ñëw nga fekk Lamine ak Papis ñu xulloo, bàyyi fayal sa caméra nga jubóole leen ba pare ba mu rafet esan ma lax. Après boo kiiwee xam nga nga taal, xam nga, parce que yàlla moo tax nga koy def, nit ñi taxuñu nga koy def. Après ñu toog ñu waxtaan, après mu jeex, exemple quoi, xam nga. Mais defuñu ko, xam nga ñu ci bari lu ñuy def dañuy def ndax folklore, xam nga, te loolu amul sens. Nit moom looy def te yàlla taxul moom saay, billaahi bàyyi ko quoi, nga seeti leneen. Yaa.
Loolu am na solo. Kon nag rendez-vous bi Ama Baldé Modou Lo juillet, Boy Niang Modou Lo 1er mai.
Barki yàlla buñ ko amee jël, billaahi buñ ko amee jël. Ñun fi ñu toll nii moom saay, non dañ bëgg, non pas yëngal Pikine sax, dañ bëgg bëre.
Yëngal Pikine kay. Pikine nag ay seeb mag bu fa la nekk de, ay Pikine gis nga démb drapeau bi niñ ko doon def.
Ñoom moom macha allah dañ solidaire quoi, seen doom bu xewlee ñoom ñëpp ay génn, xam nga, te loolu dafa neex, xam nga, loolu dafa neex, day tax yow da ngay gor sa bakkan, xam nga, te loolu day.
ASC moo fi nekk Parcelles, man mooy seen ASC.
USFA moo fi nekk.
USFA di siwul.
Ah non, siiw rek kay.
Siwul.
Dañu wàccoon rek, ma ne ko gars yi dañu wàccoon rek, mais siiw nañ, xam nga. Di leen nuyu ñoom ñëpp, xam nga, encore di nuyuwaat sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu suma soxna bu baax a baax, xam nga, di ko ñaanal jàmm, yàlla may ko jàmm, may ko wér ak fameem, xam nga, di nuyu suma goro soxna bi ak ñëpp, xam nga, di nuyu suma yaay, suma papa, suma maam, sumay nijaay ak sumay xarit parcelle, xam nga, ak sama gars yi fii baba parking ba gars yëpp daal, xam nga, su ma limee damay juum, xam nga. Di nuyu suma copain bu baax tamit Pape Alioune, xam nga, di wax gars yëpp ñu waajal ay ñoom grandalou.com, xam nga, ñoom go yu, xam nga, Ndris, xam nga, Ousmane Sy, xam nga, grand Bokum, mère Aji, di woo ñëpp ñoo xamante ne rek dañuy jàpp ci combat Modou. Maa leen di wax Ñu waajal incha Allah. Dasagana depuis États-Unis tamit maa ngi koy nuyu, xam nga, ak famille yëpp ak ay soxnaam, xam nga, di wax gaa yëpp ñu waajal incha Allah, te xam ne Modou mi ngi ñëwaat léegi bu soobee Yàlla incha Allah. Di ko nuyu bu baax moom tamit. Yaa jëf Lemzo. Di nuyu tamit suma copain Magan watkat Magan, ah, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaajëf waay, bégee.
Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.